Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci actualité bi am ak soxna si baax si nga xam ne moom ngeen di gis ci biir. Yaakaar naa ne ñu bari xàmmi nañ ko, muy soxna Houreye Thiam, nekkoon ci rajo wala télévision RTS bi. Fii nu toll, gis ngeen ne oto yi dañoo grève, daanaka léegi mu mat semaine wala mu àgg lu ko ëpp. Loolu nag ci réew mu toll fii nga xam ne ci jamonoy indépendance bi nga xam ne Sénégal mi ngi moom boppam, ñu defe ne Sénégal dafa war a moom boppam ci ay jikko ak i valeur ak ay textes yoo xam ne seen texte bopp la ak seeni droit, bañ a jëggaani fenn. Donte loolu xañ na mënta ñàkk, waaye ku nekk xam na ne jëggaani dina waral lu bare bare bare, lu waroon a gaaw yéex, lu waroon a dox doxatul. Borom xam-xam yi sax dañuy wax ni nit bu fekkee ne yow doo bay di dunde wala doo bay di lekk wala bay di dunde wala di produire di naan, di nga mar ñu téye sa biir, da nga wala sa put, da nga xiif ñu téye sa biir. Yooyu yëpp nag jom moo ko fiy jële ak fulla. Soxna si nag dafa wane jom, wane fulla ci réew mi. Man bi muy liggéey RTS dama jàppoon ne loolu ba ci bi Pape Alé toogaatee, dama ne Pape Alé di ku mu mën a bañ a jëli soxna si na ko jëliwaat dikk teg ko. Émission yoo xamante ni la ci nekk ci njariñ, ci discipline, ci yar, ci worma ak emaasam bu yiw bi nga xam ne lu ay modèle la, exemple la ci jigéen ñi. Yëg ne ndekete jigéen warul nekk ci télé rek toog ne day wane ab taar wala day wane ab sañse, waaye li mu war a wane mooy ay jikko ak diine. Ndaw si ma yàgg ko ci seet. Am na fi émission boo xam ne da daan dalal politique yëpp ci ñoom jamonoy Macky Sall, waaye kum ci dalal respect beeg worma beeg question yu baax yi, macha Allah, yal na ko Yàlla taxawu. Ñu dem ba nga xam ne Sénégal ku nekk xam na ne transport bi foo même bu fekkoon ne grève amul sax, transport dafay am problème. Problème mu transport dañ koo am ci ñaari côté: transport boo xamante ni ay jigéen a ko tax a jóg, transport boo xamante ni ay góor a ko tax a jóg. Loolu sax ko àggugun fa, yaakaar naa loolu àggugun, waaye soxna si yal na ko Yàlla kàttanal te wéral ko. Yaakaar naa ne bu yéeneem ak xalaatam àggee, transport dina am boo xamante ni yi jigéen rek la yëpp, yi góor, ndax jaxasoo bi ci oto yi ñaaw na ñaawin woo xamante ni ñàkk na sécurité, ñàkk lépp loo xamante ni moom mii mu góor-góorlu. Sëñ bi di ndaw mook président bi, yaakaar naa seeni at sorewunu. Léegi xoolal jigéen joo xam ne mook président bi jiite réew mi ñoo tolloo ay at, 46 ans. Yàlla na ko ci sunu borom dolliwaatal yeneen ak yeneen. Jigéen ji réalisé fi lu toll nii, sunu président bi dëgg la maa ngi koy tagg, waaye lii mu am du effort boo xamante ni effort am la, du mérité bi boppam yi tamit, ndax benn sénégalais yi ñoo ko jox réew mi, beneen bi ci des am na beneen moroomam boo xam moo ko joxoñ ne woteel leen ko, muy kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Soxna si nag dëgg-dëgg wut ay kaar yoo xam ne day daw ci réew mi. Gis ngeen bu yàggut la war a Ndar, fi mu toll mi ngi wax Tamba ak fële nga xam ne moo di nu mu tuddati dëkk yooyu nga xam ne ay Kédougou ay yeneen dëkk yu bari yoo xam ne mi ngi bëgg transport am bi dem fi. Ñu ne grève bi toj nañ ci otoom. Loolu sëñ bi c'est pas normal. Wala fi dañuy wax ne bët bu rusul toñ. Jigéen ju toll nii di góorgóorlu def lu toll nii ci réew mi, di def ay effort, man dama koy topp bu baax. Gis naa barki de mu ne koo xamante ni buñ ko lebalee mu mën a liggéey fay, nanu contacter ci numéro bi ndax ñu mën koo jàppale. Mais ku liggéey la wax, te wax na dëgg. Am réew kenn du ko développé ci lu dul liggéey, am mënta développé ci lu dul liggéey.
Moom mi rek exemple na ci. Ku nekk xam na ne ab journaliste la woon nekk ci télé bi. Waaye mu def ay moyens di dem di yóbbu ay nit Makka, boole koog yeneen i kii. Gis naa fii mu def fi loo xamante ni caabi oto ju mu jën jox ko borom këram. Kii xam ngeen ne dëgg-dëgg xam na lan mooy jigéen, xam na lan mooy róoru jigéen. Kon nag bu nu amee jigéen ju toll nii nga xam ne dañ ko war a puukareloo te sagal ko, président war koo jàppale nag bu baax a baax, ndax lii mu def grève bii dong rek, transport am bi bu dul woon moom am na ñu bare bari nañ kii. Ku nekk xam na ne am na ci zone yoo xam ne ñiy def transport nanguwun faa daw, ndax xañ na lan fa war a gañe dëgg duñ ko gañe. Ndar gii xam ngeen ne xaw na ruqe, xaw a mel yeneen yi nga xam ne mooy yu nu mu tudd ay Maatam, ay yeneen dëkk yu sori yooyu yëpp mi ngi xalaat Tamba. Ku nekk xam na ne long voyage la ba noppi tamit yoon yi, boo defee yenn prix yi mën naa am nit ñi duñ ñëw. Yooyu yëpp nga wut ay oto yu luxe yu am maanaa, valeur si nu mu tuddati transport bi. Xool leen oto yii di daw fii nga xam ne ñii di gerew ñii seeni oto ñu ci bari seen oto baaxut. Oto yi am na ñoo xam ne dañuy jënd benn rang jaayaat ko, nit ki génn dem ci wetu garage ba, ci buntu garage ba, kooko yekkal ko ko mu dem, ndax oto mënta dem fenn. Moom mi mu yor oto yoo xamante ni da ngay dem toog transport bi yàkkamti lool, ñu ne la benn client ci des, benn client bu mën ngaa toog 3 waxtu doo ko am. Moom mii muy góorgóorlu sëñ bi ñu war koo wane, war koo jàppale, mu dikk mënoon na koo def ci leneen lu bokkut ak transport. Ku ne xam ne ne transport bari nay coow, bari nay complication, te sens la rek, ndax yow li ngay def ci loxoy nit lay jaar. Loxo yooyu ku nekk xam ne yàgg nañ, gis nañ ñu fi amoon ay transport yu bari yoo xam ne seeni coono. Lii góor sax coono góor la, waxantuma la jigéen dugal ci jomam, dugal ci fullaam di ko def. Kooku nag war nañ koo protéger, war nañ koo jàppale, war nañ koo ñaanal. Ma ne maa ngi teewlu ci baatin ak ci kàttan sunu borom ak tawféex ak wér ak wërsëg. Yàlla na ko sunu borom defal, yàlla na ko sunu borom may fan wu gudd, yàlla na ko sunu borom defal ak wér, yàlla na ko sunu borom sàmmal boppam, sàmmal ko diineem, sàmmal ko njabootam, may ko fan wu gudd lool ba lii lu mu ci bëgg a liggéeyal lislaam, bëgg ko cee liggéeyal réew mi, yàlla na ko ci liggéeyal. Jigéen ju am jom la joo xam modèle la moom, dëgg dëgg modèle la, modèle la. Ndax mënoon naa dugg lu nekk, ku nekk xam na ne mën na li nit ñi dem ba am xam-xamu business wala dugg ci politique wala dugg ci loola may xaalis mën na ko, waaye fii mu jaar day wane yow aw yoon. Te naka jekk ku gis muraayam gi xam dara ci diine, buñ la waxee moo jëf li di nga du la bett, ndax da ngay xam ne lii rek la war a wane ci résultat lii rek. Kon soxna si daal ñu ngi koy ñaanal wax dëgg yàlla fi situation réew mi toll. Man bi may toog di wax ci moom sax kiiwu ma ko, ndax dama xool situation bi ak fi mu toll moom ci di jéem a góorgóorlu. Bu ne toj nañ ay biisam sëñ bi, état bii kii Jomaay da ko war a jox faveur bu mag a mag a mag mag, di ko déglu ci xalaat, ndax nit koo xam ne lim lay wax, lim la wax kàddoom ak li nekk ci biiram ñooyam, loolu jafe na ci nit lool. Nit koo xam ne lim lay wax jëlut exemple ci yow mi mu jàkkaaroo, waaye lu muy wax ci diine la koy sondaase. Day xool ba xam diine d'accord na ci lii, wala diine mën na ko, wala diine waxloo na ko mu soog koo wax, mais waxu ko ngir am leneen lum lal. Ñu mel noonu nag ñoo jar a encouragé. Ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, boole nu ci mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.